Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moodi xaw nañ dee ci xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moodi. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit balkaab.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Cheikhul Xayri Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaayi texe xiin waa ngi taw yow.
نحمد الله على نعم القرآن.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaayi texe xiin waa ngi taw yow nañu bay góob si xayru bara. Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moodi xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moodi. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul Xayri balkaab Yàlla mooy ki ko yor Cheikhul Xayri Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaayi texe xiin waa ngi taw yow nañu bay góob si xayru baraham. Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moodi xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moodi. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
جمعنا الكريم، جمعنا الكريم،
Mu ne Yàlla mu tedd mi moo ñu boole, moo ñu dajale.
نسلم عليكم جميعا،
Ñu leen di nuyu yéen ñëpp.
وكلكم يستحقون السلام
Kenn ku nekk ci yéen yelloo na nuyoo boobu
والتحية والإكرام.
ak nuyoo boobu ak teraanga boobu.
وهذه مناسبة عظيمة
Munaasaba bi ndaje bii mbir mu rëy la, mu màgg la.
وفقنا الله لها،
Yàlla de moo ñu defal tawfiq bañ am ko.
ونسأل الله أن يديم علينا نعمه.
Mu ngi ñaan Yàlla mu saxal ci ñun ay xéewal.
وهي مناسبة الدعوة إلى الله تبارك وتعالى.
Ndaje la moo xam ne ci woote ci Yàlla rek looloo ko tax a jóg.
المنظمون لها أرادوا لها أن تكون هكذا.
Ñi nga xam ne ñoo ko organisé ñoo décidé mu demee ci anam bii.
نهنئ أنفسنا ونهنئهم ونشكرهم على ذلك.
Ñu leen di gërëm di leen ndokkeel ci loolu.
شباب جلسة الخير
Muy ndaw yi nga xam ne ñooy jeunesse Al Khayr,
والجماعات الذين تعاونوا معهم أحسن تعاون،
mboolem jamaa yi nga xam ne di dimbalante nañ ak ñoom ci nam gën a rafete.
نشكرهم ونهنئهم كل باسمه وعينه،
Kenn ku nekk ci ñoom ñu ngi lay gërëm di la ndokkeel di la nuy gërëm ci sa jëmm ak ci sa.
وجزاهم الله عنا كل خير.
Yal nañu Yàlla fayal leen lépp mbaax.
الدعوة إلى الله تبارك وتعالى أساسها في القرآن الكريم وفي السنة المحمدية.
Mu ne woote ci Yàlla tabaraka wa taala cëslaayam, maanaam fondement ba mu ngi ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
قال تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Yàlla wax na ci alquran ne wooteel ci sa yoonu boroom ci waare bu rafet bil maw'izatil hasana, te bu ngeen demee bay dàggasante sax na gën a rafet. Xikma, na ngeen woote ci xikma ak ci maw'izatul hasana.
هذه الدعوة، هذا أصل الدعوة،
Ne lii mooy cosaan bi nga xam ne mooy dëgëral li ñuy wax daawa.
وكلنا معني به
Te loolu ñun ñëpp la yitteel, maanaam ñun ñëpp la concerné.
بدءا من الأذان
Loolu nag ngay ko déparé ca nodd,
مرورا بالاستقامة
moo romb nag liqaama bu ñuy julli, listiqaama jub,
بذكر الله تبارك وتعالى آناء الليل وأطراف النهار،
ak di tudd Yàlla ci wàllu bëccëg ak ci wàllu guddi.
بالاستغفار والصلاة على النبي المختار وذكر الله بالعشي والإبكار.
Lii di astaghfirullah ak ci julli ci yonent boobu nga xam ne mooy tànneef bi ak di tudd Yàlla suba ki ngoon.
أراد الله أن تكون هذه الطريقة التجانية.
Yàlla de moo namm ci coobareem lii nekk ni tarixa tijaan ci anam bii mu tudd léegi.
وهي عبارة عن الاستغفار، عن الصلاة على النبي المختار، وعن ذكر الله بالعشي والإبكار.
Ndax tarixa tijaan mooy rek si istixfaar, di jégalu Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd Yàlla ay subaaki ngoon.
وهي ليست بدعا من الدين،
Léew tarixa tijaan de ci wàllu diine du bidaa, amul dara bidaa.
هي تأكيد على آياته وأحاديثه،
Tarixa tijaan day feddali aaya alxuraan yi, aaya yi ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
وهي تأكيد على الاستقامة وعلى التقوى.
Tarixa tijaan du dara lu dul gën a feddali rek, gën a dëgëral istiqaama, di jub ak ragal Yàlla.
والتصوف عموما
Tasawuf ci de manière générale
التي هي ليست إلا جزءا منه
nga xam ne du dara lu dul xaaj la, tarixa tijaan xaaj la ci loolu.
عبارة عن التقوى والاستقامة.
Du dara lu dul ragal Yàlla ak jub.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Yàlla wax na ne wali yoom yi mooy ñoom duñu ragal, duñ tiit. Ñu mel ne dañ ko ne mooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, ragal Yàlla.
فالتصوف عبارة عن تقوى الخالق والإحسان إلى المخلوق.
Mu ne tasawuf li muy firi rek mooy nga ragal Yàlla mi nga xam ne moo bind te nga rafetal ci mbindeef yi.
قال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Yàlla wax na ci alquran ni Yàlla mi nga ànd ak ñi nga xam ne ragal nañ Yàlla ba pare di rafetal.
وهذا هو التصوف،
Mu ne lii rek mooy tasawuf.
تعظيم الخالق والإحسان على المخلوق.
Tasawuf daal mooy ragal màggal Yàlla mi nga xam ne moo bind te rafetal ci mbindeefam yi.
وهذا هو مختصر دعوتنا إلى الله تبارك وتعالى،
Ne loolu mooy suñu yoonu daawa ci Yàlla, suñu style.
ونعظم الخالق ونحسن إلى المخلوق.
Ñun daal suñu yoon ci daawa mooy màggal Yàlla mi nga xam ne moo bind te rafetal jëm ci mboolem ay mbindeefam.
هذا هو الإيمان وهو الإنسانية.
Loolu mooy imaan, waaye loolu mooy nite, mooy humanisme.
هذا ما جاء به الأنبياء وما جاء به تبعهم
Loolu de mooy li nga xam ne moom la fi yonent yi indi, bu ñu topp ci ñoom it loolu lañ fi indi.
والتابعون لهم من صحابتهم ومن التابعين والتابعين إلى يوم الدين.
Ña nga xam ne topp nañ leen depuis ca saxaaba yi ak ñi toppaat ci ñoom ba keroog pencam Yàlla,
لم يزيدوا على هذا شيئا
dolli wuñ dara ci lii.
إلى يومنا هذا وإلى يوم الدين.
Ba fii ñu toll dolli wuñ ci dara ba bisu penc duñ ci dolli dara.
ليست هناك بدعة،
Amul benn bidaa bu ci nekk,
ليس هناك شرك،
amul dara lu ci nekk shirk, bokkaale Yàlla.
ليس هناك إلا إيمان بالله تبارك وتعالى،
Dara nekku fa lu dul gëm Yàlla rek,
إيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله،
gëm yonent yi
إيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره.
mooy gëm Yàlla, gëm malaakaam yi, gëm téere yi, gëm yonentam yi ak bés bu mujj ba, gëm dogalu Yàlla bu neex ba ak bu naqar.
وهذا هو الإيمان
Lii de mooy imaan
الذي أتى به الرسول صلى الله عليه وسلم سيدنا جبريل عليه السلام.
bi nga xam ne yonent bi junj na ko Jibril alayhi salaam,
ومن قبل ذلك أجابه على الإسلام،
bi nga xam ne yonent bi tontu woon na ko Jibril, mu ne lu jiitu loolu laajoon na ko ci mbirum lislaam, tontu ko ci.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله،
Yonent bi ne ko lislaam mooy nga seere Yàlla kenn la,
وإقام الصلاة،
taxawal julli,
وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع سبيلا.
joxe azaka, woor weeru koor, aj néegu Yàlla bi fekk am nga ci mën-mën, possibilité.
وبعد جوابه عن الإيمان أجابه عن الإحسان،
Ginnaaw ba mu ko tontoo ci iman, tontu na ko ci lay ihsaan.
أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Ne ko day ihsaan mooy ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, soo yeggul ci loolu nga xam ne nga jaamu Yàlla xam ne mu ngi lay gis.
فليس بعد هذا إلا فهم أوتي وعبد مؤمن.
Mu ne ginnaaw lii leneen amu fi lu dul dégg-dégg boo xam ne Yàlla moo koy jox jaamam bu gëm.
من ذلك إجماع القرآن،
Bokk na ca loolu ijmaa, li ñuy wax ijmaa ci wàllu usul.
من ذلك جمع القرآن
Bokk na ci loolu dajale bi ñu dajale alquran, mooy compilation, dajale alquran def ko benn téere.
حتى زمان عثمان عليه السلام
Ba ci jamono Ousmane radiyallahu anhu,
رضي الله عنه، المصحف العثماني هو الموجود عندنا جميعا،
mushaf Ousmane yi mooy bi nekk ci ñun ñëpp.
وحتى جمعت السنة
Ci lañ dajale sunna muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sixaax, muy téere yu wér yi, muy Buxaari ak Muslim,
والصحاح البخاري ومسلم وبقية الصحاح الستة
yeneen baqi sixaax yi nga xam ne moom lañ wax ni mooy juróom-benn livre yi nga xam ne ñoo gën a wér ci xadis
والمسانيد،
ak masaanid yi.
كذا جمعت الشريعة.
Nii lañ dajalee sharia.
كل ما بقي هو مفاهيم
Li des rek ay dégg-dégg la yoo xam ne Yàllaa koy may,
يتفق فيها العلماء ويختلفون.
ay dégg la yoo xam ne borom xam-xam yi danañ ci daje, danañ ci werante, danañ ci wuute itam.
هذه هي الأصول:
Loolu mooy cosaan, loolu mooy usul,
الكتاب والسنة، السنة، كتاب،
muy alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas
الإجماع والقياس والمشهور
ak mashhur yi gën a siiw,
الاجتهاد.
ak ijtihaad, góorgóorlu bu borom xam-xam def ci masala.
ونحن مشايخنا مجتهدون،
Ñun suñuy sëriñ mujtahiduna lañ.
الشيخ رضي الله عنه مجتهد،
Cheikh Tidiane mujtahid la,
الشيخ إبراهيم رضي الله عنه مجتهد،
Cheikh Ibrahim mujtahid la.
لذلك شددوا لنا الدين
Looloo tax ñu yeesalal ñu diine ji,
وأوضحوا به الطريقة
ñu leeralal ñu yoon wi,
وأوضحوا به البيضة،
ñu leeralal ñu faydu bi.
ولسنا نحيد عن هذا دائما.
Te loolu duñ wàcc yoon woo mukk, duñ jàng jëm ci leneen abadan.
قال الشيخ إبراهيم رضي الله عنه:
Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ne
الله ما عرف قبل الرسول صلى الله عليه وسلم، الله ما عرف قبل الرسول صلى الله عليه وسلم، الله ما عرف قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
mu ne Baay wax na ne Yàlla xamuñ ko woon lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
الرسول صلى الله عليه وسلم ما عرف قبل الشيخ التجاني،
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it lu jiitu Cheikh Tidiane kenn xamu ko woon.
والشيخ التجاني ما عرف قبل هؤلاء الكذابين،
Mu ne Cheikh Tidiane
ما عرف قبل هؤلاء الكذابين.
xamuñ ko lu jiitu narkat yi.
وأشار إلى جماعة من أصحابه.
Mu junj ci lenn ci mbooloom, ci ay àndandoom.
هؤلاء الكذابون الشيخ يعني بهم الخصوص،
Mu ne bàyyi nag ñooñu muy wax narkat yooyu du wax du kii de, day junj ñi nga xam ne ñooy ñañ xusuusiya.
يعني سوى خصوص من خصوص منهم أحبابنا ولا ليس بهم.
Mu ne lu dul ñooñ jagle ci biir jagle, te ñooñu ci suñuy àndandoo, te la leen may loolu mooy sirru ba nga xam ne dégg nañ ko.
قال الشيخ ما عرف قبل هؤلاء الكذابين، وأشار إلى جماعة من أصحابه.
Mu ne Cheikh Tidiane xamuñ ko lu jiitu narkat yii, fekk nag mu ngi junj ay àndandoom ahlu xusuus.
وكان يقول لبعض المداحين: قل شيئا من كذبك،
Mu ne Baye daan na wax lenn ci waykat yi ne ko waxal dara ci sa nar yi.
كلها تواضع منه،
Lii yëpp nag boo gisee mu leen di wax loolu, day suufeel boppam, ndax wax yu rëy yi ñuy wax ci moom, moom suufeel boppam moo tax mu wax.
هو لا يقول إلا الحق، هو لم يقل إلا حقا.
Ndax moom du wax dara lu dul dëgg, lu mu wax rek dëgg la, lu dul dëgg dëgg la.
كل من عرفه عرفه هكذا،
Lépp lu mu wax rek xam na ko ni noonu la tëddee.
ولكن التواضع الإشارات تدل على ما قلنا.
Mu ne nag wàcce suufeel bu mu wàcce boppam ak junj yi muy junj mooy tegtal li ñu wax nii.
ونرجو الله أن نفهم هذه الإشارات
Ne ñu ngi jot ci Yàlla mu may ñu ñuy dégg Junj yooyu la.
ويرزقنا المراقبة
Yàlla nañu Yàlla wërsëgal muraqaba, muy fuglu Yàlla,
والمشاهدة
mu may ñu mushahada, muy seede Yàlla,
والاستغراق
mu may ñu ñu lab ci moom ci jëmmam bi,
والتوفيق لما يحبه الله ويرضاه.
ak mu defal ñu tawfiq ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la Yàlla gërëm.
ونتواصى على الحق والصبر.
Continuer di diggal diglante ci dëgg ak ci muñ.
وأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى.
Maa ngi leen di dénk di dénk sama bopp ragal Yàlla tabaraka wa taala.
هكذا شرع الله لنا الدين، هكذا شرع الله لنا الدين
Mu ne nii la ñu Yàlla xàllalee yoon mii di diine ji,
أن نقيمه
mooy nañ ko taxawal
كما أقامه الأنبياء،
comme ni ko yonent yi taxawale woon samp ko,
وكما تابعه في ذلك الأولياء،
ak comme ni nga xam ne wali yi topp nañ ci yonent yi ci taxawal diine ji noonu,
وكما أدركنا ذلك ولله الحمد.
ak ni nga xam ne noonu lañ ko fekkee, te alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla.
نحمد الله على أننا كنا مع الشيخ رضي الله عنه،
Nee na ñu ngi sant Yàlla li nga xam ne def na ñun ñu ngi nekkoon ak Cheikh Ibrahim,
وكنا نحضر معه المدائح،
daan nañ teew ànd ak Baye ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
وكان يمدح في المولد بثنية الربيع
na tagg yonent bi ci gàmmu ci tahniatu rabi,
لحسان طريقة رجل السبيل،
way yooyu nga xam ne xasanu tariqa di Badawul Sidina moo ko def,
وكان يفسر الهمزية
waaye daan na firi Hamziya bu Busayri ci guddi gàmmu
كما كان يعمل ذلك الشيخ تجاني رضي الله عنه، تتبعا لعمل الشيخ
ngir topp jëfi Cheikh Tidiane, ni ko Cheikh Tidiane daan defee noonu la bàyyi wéy di ko def.
كيف تلقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاب لك السماء.
Mooy ay yow Busiri commencé Hamziya ne yéem yëg gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg na ko, mu yëg koo xam ne kenn musu koo yëg.
كل هذا كان عمل الشيخ في المولد النبوي.
Lii yëpp jëfi bàyyi la woon ci ni mu doon gàmmu.
حضرنا معه احتفالاته في مدينة الشيخ،
Mu ne ñun teew nañu ak moom ci feet yooyu ci dëkkam boobu di Medina, ànd ak moom
في مدينة الشيخ بالنسبة للمولد،
ci dëkkam boobu di Medina ci lu jëm ci gàmmu, daan nañ teew ak moom gàmmu gi foofu.
وفي الاسم في يسرين،
Daan nañ dem ànd ak moom tamit ci gàmmuwaat ci Ñaseen teew na
وفي كوبراتيف.
ak këram ga newoon coopérative.
هناك كان يقوم بتعظيم الاسم النبوي،
Waaye daan na defee gàmmuwaat foofu ci këram boobu ci coopérative.
وكان يعظم 20 ابريل بمقره بدكار.
Waaye daan na màggal fii ci këram jëppal 20 avril bi nga xam ne moo judd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu milaad.
واجتماعنا هذا من بركة ذلك الاحتفال الذي كان يقوم الشيخ في 20 ابريل في جبل،
Mu ne suñ ndaje bi it ci barke loolu la nga xam ne bàyyi doon na ko màggal Yonent bi ci jëppal.
في جبل في داره المشهورة شرف ربي أرضه ونوره.
Mu ne nga xam ne monsieur ko doon way ci kiyam ni ca jëppal ca këram googu nga xam ne Yàlla barkeel na suuf sax ak la ko wër yëpp.
كان يقول سيدنا محمد بن.
Noonu la ko Seydi Mouhamad doon Misri doon waxee.
هذا تعظيمه هو الذي أخذناه تعظيم الاسم في موريتانيا.
Mu ne màggal googu bàyyi doon màggal juddu Yonent bi ci avril, moom la ñuy continuer di ko def ci Boubacar ismu bi mu doon gàmmuwaat, moom la ñuy def Boubacar.
وكان يقول سيد المصري نوب عنا الاسم والله لا يقطع ذكره.
Moom lañ doon def ci Mauritanie, ndax Baye dafa waxoon Misri ne ko wuutuñu ci tur wi, Yàlla du dog seen mëdët.
وتعظيمه 20 ابريل في دكار صرنا نعظمه أيضا 20 ابريل في أبو بكر.
Mais Baye li mu doon màggal 20 avril fii ci Dakar moo tax ñun ñu ngi màggal 20 avril ci Boubacar di topp Cheikh Ibrahima.
ونحمد الله أن وفقنا لهذا كله.
Kon nag ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu may tawfiq bii ci lii yëpp.
الحمد لله. هناك تواريخ مهمة جدا.
Mu ne alhamdulilah am na loo xam ne wàllu histoire la, ay mbir la yoo xam ne yu am solo la.
الشيخ إبراهيم رضي الله عنه قال إن الشيخ عمر الفوتي أدرك 17 سنة من حياة الشيخ تجاني رضي الله عنه،
Mu ne Baye wax na ne Cheikh Omar Fouti dund na ak Cheikh Tidiane 17 at. Fekkente nañ ci àdduna 15 at.
وتوفي 1230.
Mu génn àdduna 1230. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
والشيخ محمد حاضر رضي الله عنه أيضا عاش بعد الشيخ التجاني 17 سنة.
Cheikh Mouhamadul Hafiz dund na ginnaaw Cheikh Tidiane 17 at.
وحسان طريقة بن عاش بعد الشيخ محمد حافظ 17 سنة.
Baddi mi nga xam ne mooy xasaan tarixa moom it ginnaaw Cheikh Mouhamadul Hafiz dund na 17 at.
وفي تلك السنة التي توفي بها ولد الشيخ الحاج عبد الله والد الشيخ
Moom nga xam ne ci la Baddi génn àdduna, ci la Cheikh El Hadj Abdoulaye mi bàyyi Cheikh Ibrahim gane àdduna.
وبعد ذلك ب10 سنوات ولد الشيخ الحاج مالك سي.
Ginnaaw loolu nag ci 10 at ci la Seydi Hadji Malick Sy gane àdduna.
وهؤلاء هم السابقون الأولون،
Mu ne
هم السابقون الأولون في الطريقة التجانية.
ñii moom ñu fi tudd mu fi tudd ñii ñoo ñi nga xam ne ñoo jiitu te ñoo raw ci wàllu tarixa tijaan.
ومعروف أن الشيخ عمر الفوتي عنده سند من سيد ولد بواسطة وبغير واسطة،
Mu ne Cheikh Omar Fouti am na silsila boo xam ne ci Mouhamadul Mohamed Fall la jaar, boo am na jaar ci wasita, am na intermédiaire, mais am na beneen boo xam ne amul intermédiaire.
وعنده أيضا سلسلة مع الشيخ محمد الغالي من المدينة المنورة،
Cheikh Omar Fouti am na beneen silsila boo xam ne ci Mouhamadul Ghali la, mu ngi ko amee woon ca Madinatul Munawwara.
وكان مجاهدا عظيما،
Mu ne Cheikh Omar Fouti jihaad kat bu mag la woon.
وتبعه بذلك الشيخ الحاج الله والد الشيخ إبراهيم،
Cheikh El Hadj Abdoulaye mi bàyyi Cheikh Ibrahim topp na Cheikh Omar ci jihaad jooju.
كان أيضا مجاهدا عظيما.
Moom it jihaad la woon bu mag, mu ngi àndoon sax ak Maba Jaxu.
وسائر المشايخ كانوا مجاهدين
Mboolem sëriñ si ñëpp xeexal islam
في السنغال،
fii ci Sénégal.
كما قلنا الحاج عبد الله الشيخ محمود والحاج عبد الله، هناك الشيخ محبوب أيضا كان مجاهدا،
Mu ne ni mu ko waxee sax ci Cheikh Omar Fouti ak ci El Hadj Abdoulaye, Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Touba moom it mujaahid bu mag la woon,
الشيخ الحاج مالك سي،
ak Cheikh El Hadj Malick Sy.
وكان أيضا مجاهدون في موريتانيا
Amoon nañ ay mujaahidun, ay jihaadkat ci Mauritanie.
الشيخ محمد الله بن السيد
Kon Cheikh Mouhamad Abdoulaye Wuld Sey
وبعض الأمراء من موريتانيا
lenn ci amir yi nga xam ne nekkoon nañ Mauritanie
جاهدوا في سبيل الله
jihaar nañ ci yoonu Yàlla.
من أجل سلامة دينهم.
Li leen doon jihaar la nag mooy pour musal seen diine.
وفي الصحراء
Ci Sahara bi
هناك الشيخ العين أيضا كان مجاهدا كبيرا.
am na Cheikh Maodo leen moom it mujaahid bu mag la woon.
كل هذه الأسر معروفة
Ci yëpp ay famille la yuñ xam
من أهل الله تبارك وتعالى
ci ñoom Yàlla tabaraka wa taala ci mboolem ay tarixa yu wuute, mboolem tarixa yëpp, muy ci Chaziliya,
من شتى الطرق، من الشاذلية والقادرية ومن التجانية،
muy Qadiriya ak ci Tijaaniya.
ورزقهم الله هذا
Ñoom Yàlla wërsëgal na leen loolu, te loolu di ngëneel bu rëy,
الفضل العظيم الجهاد في سبيل الله.
muy jihaad ci yoonu Yàlla.
وكلنا يعرف ما وعد الله به المجاهدين لا بأنفسهم وبأموالهم
Yàlla wax nañu, ñu ñëpp xam nañ ni Yàlla dencal ñi nga xam ne ñu ngi jihaad ci yoonam ci seen alal ak ci seen bakkan,
من النبيين
muy ci yonent yi
ومن الصحابة رضي الله عليهم
ak ci saxaaba yonent bi, Yàlla Yàlla gërëm leen,
ومن الذين استشهدوا
ak ñi nga xam ne dee nañ ci toolu xare ci yoonu Yàlla,
في سبيل الله وأنفقوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
nga xam ne dépensé nañ, dundale nañ seen alal ak seen bakkan ci yoonu Yàlla.
إن الله اشترى من أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة،
Yàlla nee na Yàlla dafa jënd ci jullit yi seen bakkan ak seen alal, lim leen di faye nag mooy aljanna.
يجاهدون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون،
Ñu jihaad ci yoonu Yàlla, ñu parfois ñu di leen rey, parfois ñoom it ñuy rey seeni noonu.
وكان هؤلاء هم النبيون والصديقون والشهداء والصالحون.
Mu ne ñii ñooy ñi nga xam ne ay yonent, ay siddiqin, ay shuhada.
نرجو الله أن يلحق بهم سلفنا الصالح كله.
Yal na Yàlla dëggal loolu yëpp suñu mag ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu.
نحن ولله الحمد كما قلت أننا من تلاميذ الشيخ إبراهيم رضي الله عنه،
Ñun tamit alhamdulilah, comme ni ma ko waxee woon sax, ñun ay taaliba Cheikh Ibrahim lañ.
وخليفته سيدي علي سيسة،
Xalifaam ak xalifaam Seydi Ali Cissé,
وخليفته الشيخ الحاج عبد الله، الشيخ عبد الله الشيخ إبراهيم نياس،
xalifaam Cheikh Alhaaji Abdoulaye Cheikh Ibrahim Niass,
وخليفته الشيخ أحمد بن الشيخ إبراهيم نياس،
xalifaam di xalif di Cheikh Ahmadou di doomu Cheikh Ibrahim Niass,
وخليفته الشيخ تجاني بن الشيخ إبراهيم نياس
xalifaam doomam di Cheikh Tidiane Niass.
رضي الله عنهم جميعا،
Yal na Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp,
وألحقهم بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
yal na Yàlla yéege leen fa muy def yonent yi ak siddiqiin yi ak saalihiin.
وخليفة هؤلاء الاثنين الخليفة الشيخ محمد الماحي خادم الأمة،
Ñi nga xam ne nag moo wuutu ñi fi tudd ñëpp tey mooy xalifa Cheikh Ibrahim di xaadimul umma di Cheikh Mahi Niass,
اليوم شيخنا وخليفتنا الشيخ محمد الماحي بن الشيخ إبراهيم نياس خادم الأمة،
muy suñu xalifa di suñu sëriñ Cheikh Mahi Niass di xaadimul umma, nga xam ne moom liggéeyal xeet bi rek mooy mbiram.
أطال الله بقاءه وحفظه ورعاه،
Yal na ko Yàlla may gudd fan, sàmm ko tey aar ko.
وأقر عينه في نفسه وفي الأحباب،
Yal na ko Yàlla may xol bu sedd ci njabootam, ci boppam ak ci soppe yi.
وأقر عينه في ولي العهد
Yal na Yàlla seral xolam ci rakkam di waliyul ahdi
الشيخ بابا الأمين
muy Cheikh Baba Lamine.
وفي أبنائهم وأحفادهم
Yal na Yàlla seral xolam ci seeni doom ak ci seeni sët
وفي إخوانهم وأحبابهم،
ak ci seeni mbokk ak ci seeni soppe.
وأقر عينه في أئمة المسجد
Yal na Yàlla seral xolam ci imaam yi nga xam ne ñooy imaam jumaa ji,
الذين تقدموا كمن سيدي علي السيسة وسيدي حسن سيسة،
ñi nga xam ne dawlu nañ, mooy jiitu nañ, ku ci mel ni Seydi Ali Cissé ak doomam imaam Hassan Cissé,
والآن معنا الآن الشيخ تجاني سيسة والشيخ ماحي سيسة.
nga xam ne ñu ngi nekkal ñun tey muy imaam Cheikh Tidiane Cissé ak imaam Cheikh Mahi Cissé.
الشيخ ماحي سيسة هو الناطق الرسمي باسم الفيضة،
Cheikh Mahi Cissé bi nga xam ne mooy porte-parole faydu bi,
وسيد بشير سيسة،
ak Seydi Bachir Cissé,
وكل الذين قلدهم الخليفة هذه الإمامة
ak ñëpp ñi nga xam ne xalifa bi tabb na leen pour ñu amee imaamam
في الصلوات الخمس
ci julli juróom yi
وفي الجمعة
ak ci jumaa ji julli aljuma
وفي صلاة العيدين
ak ci julli it ñaari it tabaski korite, ak imaam yi nga xam ñoo amee naafila bi,
وفي النافلة كمن أهل الرباني
mel ni ku ñu mel ni waa kër Rabbaani
الذين تقدموا الشيخ الرباني وأبنائهم محمد محمود وعبد الله،
ñi nga xam ne dawlu nañ ku mel ni Rabbi Sëriñ Cheikh Rabbaani Sëriñ ba ak doomam yi Mouhamad Mahmoud ak Abdoulaye Rabbaani.
والأبناء الحمد لله أبناء عبد الله وأبناء محمود الحمد لله. الشيخ معنا الآن في هذا الحمد لله.
Alhamdulilah, seeni doom muy doomi Muudu ak doomi Abdoulaye ñu ngi nekk ak ñun. Cheikh mu ngi nii ànd ak ñun fii.
وأئمتنا في بوبكر
Suñu imaam ca Boubacar,
تقدم والدنا الأستاذ
suñu wayjur dawlu na, jiitu na, muy ustaas,
الله يلحقه بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين،
na ko Yàlla yéegal fa sa na yonent yi ak siddiqiina yi ak saalihiin.
وأطال بقاء أئمتنا الحاليين.
Yal na Yàlla yokk fanu suñu imaam yi nga xam ne ñoo fi nekk actuellement,
أخونا الأكبر محمد يحيى، أخونا الأكبر
muy suñu mag di Mouhamad Yahya
محمد ولاد
Mouhamadan wul Abda, mu ngi nii nekk ak ñun fii.
وسيد عبد السلام الرباني،
Seyd Abdou Salaam doomu Abdoulaye Rabbani.
والحمد لله الجميع، والحمد لله نعرف كفاءتهم وإخلاصهم في مهمتهم.
Dina ñoom ñëpp alhamdulilah xam nañ seen compétence ak seen sincérité ci seen mission.
نحمد الله عليهم وعلى كل من يقوم بمهام عامة نافعة في المدينة وفي بوبكر.
Nee na ñu ngi sant Yàlla ci ñoom di ak képp koo di gërëm képp koo xam ne mu ngi amee yi mbir mu am solo, maanaam mission bu am yi bu am solo muy ci Boubacar wala ci Medina.
في المدينة من جماعة الاتحاد الإسلامي الإفريقي الذي يقوده الشيخ محمد الماحي.
Mu ne bu dee ci Medina mu mel ni mbootaay gi nga xam ne mooy al ittihad al ifriqi al islami nga xam ne xaadimul umma Cheikh Mahi mooy président ba moo ko jiite.
جمعية أنصار الدين.
Naka noonu mbooloo mi nga xam ne mooy ansaaru diin.
وكل من قياداتهم عينها الخليفة الشيخ محمد الماحي.
Mu ne ñoom ñëpp am nañ ay mission yoo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi moo leen ko jox, moo leen ko sant.
كل هذا
Ñoom tam ñu ngi sant Yàlla ci lii yëpp.
التوفيق للجميع.
Nee na ñu ngi njortal ku nekk ca Yàlla mu am tawfiq.
وكما ذكرنا الأئمة في مدينة، كما ذكرنا الأئمة في مدينة، الأئمة في مدينة، كما ذكرنا الأئمة في مدينة،
Mu ne niñ tuddee imaam ya ca Medina,
أحفاد أبناء سيدي علي السيسي،
muy doomi Seydi Ali Cissé,
كبيرهم محمد سيسي
seen mag di Seydi Mouhamad Cissé
والشيخ سيسي
ak Cheikh Cissé
والشيخ ماحي والشيخ بشير
ak Cheikh Mahi Cheikh Bachir
وكل من قلده الخليفة الإمامة في المسجد
ak képp koo xam ne xalifa bi ràngal na la samp la pour nga nekk imam ci Medina,
وقدر له ذلك.
ñu ngi lay nungul daraja jooju.
كذلك أئمتنا في أبو بكر ولله الحمد.
Naka noonu suñu imam tamit ca Boubacar, ñu ngi ci sant Yàlla.
نرجو الله أن يطيل أعمارهم ويحفظ الجميع.
Ñu ñaan Yàlla mu may leen gudd fan te sàmm leen ñoom ñëpp.
فهذه مناسبة
Mu ne lii munaasaba la, maanaam occasion la boo xam ne am nañ ko,
نتبادل فيها المذاكرة بالله،
ñu koy weccoonte di fàttalante ci Yàlla, te sant Yàlla di ko gërëm di ca ndokkalante suñ biir.
فنشكر قادة البلدان،
Nee na ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo jiite réew yi,
بلد السنغال
réewum Sénégal
وعلى رأسه بشير ديوماي فاي
xam ne ki ko jiite muy Bassirou Diomaye Faye
ورئيس وزرائه
ak premier ministre am
وحكومته الموقرة،
ak gouvernement boobu nga xam ne bu am cër la.
نشكرهم جميعا
Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp
على ما يوفرون من الأمن والاستقرار.
ci li nga xam ne ñu ngi ko taxaw defal ñu ko muy stabilité ak dal ak sécurité. Ñu ngi leen di gërëm ci loolu.
ونشكر أيضا حكومة موريتانيا
Nee na noonu tamit ñu ngi gërëm gouvernement wu Mauritanie,
محمد بن الشيخ الغزواني
Mouhamed Ould Cheikh Ghazouani président
ورئيس وزرائه
ak premier ministre
وحكومة الموقرة
ak nguuram gouvernement boobu nga xam ne bu am daraja la.
على ما يسهرون عليه من الأمن والاستقرار.
Li nga xam ne ñu ngi ciy veillé di ñu ko defal ci stabilité ak ci sécurité.
ونشكرهم جميعا
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm,
وندعو الله لهم
ñu ngi leen di njortal ci Yàlla,
في السنغال وفي موريتانيا
muy ci Sénégal ak ci Mauritanie,
وفي دول الجوار
ci réew yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu wet.
أن يحفظ الجميع من الأمن والأمان
Yal na Yàlla sàmm ñëpp, may leen kóolute, may leen sécurité.
ويحفظ الأمة الإسلامية
Yal na Yàlla sàmm xeet bi yëpp, umma islamiya bi yëpp, yal na leen Yàlla sàmm.
ويبعد عنها الحروب والأوبئة
Yal na fi Yàlla jële xeex yi ak boddikonte yi.
ويحفظها من شر أعدائها
Yal na Yàlla sàmm xeet bi ci mbonu ay noonam.
ويحفظ الإنسانية جمعاء
Yal na Yàlla sàmm une humanité tout entière
من الشر والطغيان
ci musiba yi, ci bépp ay ak ci bew.
من الذين يريدون الإضرار بها.
Yal na Yàlla sàmm humanité ci ñi nga xam ne dañoo bew ba pare am ay mbon. Yal na leen ci Yàlla sàmm.
ويحفظ المسلمين
Yal na Yàlla sàmm jullit ñi.
ويحفظ المتصوفة
Yal na Yàlla sàmm ñoñ tasawuf.
التجانية وأهل الفيضة.
Yal na Yàlla sàmm Tijaaniya, yal na Yàlla sàmm ñooñ fay.
الله يحفظنا ويحفظكم جميعا.
Nañu Yàlla sàmm, sàmm leen yéen ñëpp.
ويجازيكم عنا كل خير.
Yal na Yàlla fayante yéen ñëpp baax.
جزاكم الله خيرا.
Na leen Yàlla fay baax.
والسلام عليكم.
Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.
Ci xaalu jazbu xayri moo di sant Yàlla ak julleek salmal ngir ñu xuus ci baxrul muhiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul xayri.
Toog leen, toog leen, sëriñ bi daf leen di ñaanal. Toog leen, toog leen, sëriñ bi ñaanal.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Cheikhul xayri.
Toog leen, toog leen.
Ci xaalu jazbu xayri moo di sant Yàlla ak julleek salmal ngir ñu xuus ci baxrul muhiit.
Waaw, toog leen, sëriñ bi dafa joxe ndigal. Dafa am ñu muy jox kàddu ba léegi. Toog leen, toog leen, sëriñ bi pareegul.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Cheikhul xayri.
Sëriñ bi pareegul. Toog leen, toog leen.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Cheikhul xayri.
Toog leen, kaay leen, kaay leen, kaay leen.
Ci xaalu jazbu xayri moo di sant Yàlla ak julleek salmal ngir ñu xuus ci baxrul muhiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Cheikhul xayri. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Cheikhul xayri. Ci xaalu jazbu xayri moo di sant Yàlla ak julleek salmal ngir ñu xuus ci baxrul muhiit.
Nawet bi ñëw na gaañi kuy daakaani,
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Cheikhul xayri.
nañ def ci Cheikh mu dellu dootaani.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Cheikhul xayri.